Aliou Ba muy mag si Bathie Seras, yor écurie Bathie Seras depuis des années. Ah, tey na boo gisee ñu jël ko, xam naa ne mbër moo ko fi dañ koy laaj d'abord tey lan moo ko waral teewaayam fii ci stade bi tey, arène bi.
Waaw, man sama teewaay ci arène, bu gisee xam ne dama am combat. Am mbër muy bëre moo tax ma ñëw fii.
Mbër bi nga andi nu mu
Sama mbër moom moo doon bëre, Giri, Giri la tudd, Giri Saloum.
Ah.
Giri bu Saloum, Giri bu Saloum, waaw, moom la tudd.
Mooy bëre.
Waaw, moom daan na, moom moo bëre, moo daan.
Moo daan.
Moo daan, waaw.
Daa bëre ba pare daan.
Bëre na pare, moo daan, waaw.
Félicitations.
Merci.
Mais boo gisee ñu woo la, kaaw Bathie Seras moo ñu jaaxal. Bathie Seras sax 10 ans yu bëriwul. Ñu lay laaj ndax Bathie Seras dafa bàyyi làmb wala bàyyiwul làmb. Loolu la amateur yi bëgg a xam, ndax Bathie daa tekki ngembam wala mënatul wala daa feebar, feebar bee ko jàpp léegi, lan la?
Waaw, fu wax la ne Iba Kane, Bathie bàyyiwul làmb, mu ngi ci làmb. Bathie feebarul, dara jotu ko, mu ngi entraîné. Mbengue Maodo bi ñu bëre keroog spécial keroog, Bathie ci open press bi dem na fa, wax na fa, dégg nañu wax fan yëpp mu ngi entraîné, mu ngi nekk ci état de forme bu extraordinaire. Ku ko bëgg a gis wala bu la neexee nga ñëw camp ba fi ñuy entraîné, école Martira, boo fa ñëwee di nga ko gis ci li muy entraîné, li muy liggéey, nga xam ne kii mu ngi ci làmb. Ku bàyyi làmb kay xanaa wala ku feebar doo ne ci état boobu. Li ma ci mën a wax comme preuve rek mooy loolu. Ku bëgg da ngay déplacé wu nga ñëw nga xool. Bathie bàyyiwul làmb, mu ngi ci. Ñu ñuy woo sax ñu proposé ay combat. Moog sos woo nañu ay yoon yoon, duñu ko wax. Ñu ngi proposé yeneen adversaire te incha Allah du yàgg dara. Bathie incha Allah dina tooyal xaftaanam incha Allah.
Mais nga toog 6 at bëri woo, loolu bari na.
Waaw, dëgg la, 6 ans bëriwul. Soo gisee tamit am na fay mbër yoo am na ñoo xam ne ba tey ci diggante 6 ans yooyu, ay ñoom Balla Gaye toog na fi ñaata at, ay 3 ans, 4 ans bëriwuñ. Ama Baldé kañ la gëj a bëre?
Am na 4 at.
Kañ mu ngi noonu. Siteu bi avant mi bëriwaat ñaata kii la toog bëriwul. Et puis tam leen da ci am loo xam ne mënoo ko wax. Xam nga rek, bon, yenn promoteur Bathie bu dee mbooloo am na ko, bu dee bëre mën na ko, bu dee fit am na ko, sponsor yi bëgg nañ ko. Mais tam doo comprendre tam yenn promoteur yi seen choix, ay mbër yoo xam ne war na leen ne bu dee ci capacité mobilisation Bathie tolluñu ko fii ci we. Ñooñu la ñu mën di tëggal ay lamb, tëggal lamb, parce que ñooñu mu ngi dépendre ci cachet ñu ko fay, te Bathie da nga ko bëgg nga fay ko cachet mu doog a bëri.
Mais Aliou, est-ce que mobilisation bi Bathie Seras doon mobiliser mu ngi fii ba léegi?
Bathie bi mujjee bëre en 2016 mook Zarko. Keroog li mu yóbbu si stade, li mu mobilisé, ñëpp gis nañ ko. Mais nag soo toogee tam bëriwuloo. Période Covid bi jaar na fi. Benn moment amoon na fi malaise, feebar, gars yi naan ay dafa kii, moo tax boobu ba léegi promoteur yu bëri xëy na loolu lañ jàpp, yaakaar na xëy na loolu. Te moom tamit benn lu ma koy def reproche mooy soo nekkee yow dafa war a génn tamit nga dem ci stade, gars yi gis la. Mais incha Allah combat Boy Niang bi ñëpp dinañ ko gis, open press Boy Niang, boo ñëwee di ko gis.
Mais waaw, loolu wax booy Bathie Seras moom du ñëw arène nationale, kenn du ko gis, loolu la moo waral loolu? Mais lay dawee nit ñi.
Mais du loolu, xam nga tey mooy li ma la wax rek, ñëpp gis nañ Bathie bu njëkk ak service d'ordre beeg yooyu ni affaire daan demee. Ci diggante bi li ci nekk tam mooy ay Covid am na fi, ci diggante bi am na fi malaise, ñëw di entraîné, ñu bëri jàpp ne daa feebar ak nangam nangam. Te tam chaque fois bu ñëwee stade yenn jàppal bàyyi gi nag moo tax. Mais incha Allah combat Boy Niang bi dina ñëw ci open press bi, mooy mardi la. Incha Allah dina ñëw fa, boo ñëwee di ko gis ndax kii daa feebar, ndax kii mu ngi ci état wala newu ci. Te incha Allah jour boobu dina ñëw fii pour la première fois arène nationale, dina fi ñëw incha Allah.
Dugg arène nationale.
Non, yaakaar naa ñëw na benn combat, ñëw na fi benn gars bi tuddee woon lamb Tivaouane Peulh, ñëwoon na fi, ñëwoon na ci, mu àndoon ak moom kooku ñu tuddee woon drapeau, mais ñëw fi pour ànd ak mbër pour ñëw fi, te incha Allah dina ko def ci combat Boy Niang bi.
Mais est-ce que doole jaa ngi foofu?
Waaw, léegi loolu yow boo ñëwee si open press soo xoolee di nga xam ne kii mu ngi ci dara wala nekkul ci dara, boo ñëwee di nga ko xam.
Mais am na ay promoteurs yu leen di waxaale.
Am na ñuy woo, am na ñuy woo, dañuy wax ay combat. Nee naa la ren incha Allah dina tooyal xaftaanam, loolu wax naa la ko.
Ren ñii dina tooyal xaftaanam.
Si ñi koy njëkk a yëg, yow ci ngay bokk, ndax yow da ngaa bokk si ñun. Loolu moom maa la ko wax.
Mais xam-xam baa ngi foofu ba léegi.
Ah, mais yow Bathie ko xam, mais nit, mais Bathie.
Gaawaay baa ngi foofu ba léegi.
Bathie Man maa ko, man ba léegi sama équipe maay diriger entraînement yi de A à Z. Man maa ko mag, ñaar rak topp ca mu doog a ñëw. Man su ma mënee def loolu, te ñoom ay Eumeu Sène, ay ñoom Gris Bordeaux, ay ñoom ñi ñuy wax mbëri fi nekk, ñuy wax ay ñoom Balla, ñooñu Bathie magu leen. Ay Papa Sow ñoom mag Bathie 100 000 yoon jiitu ko ci làmb. Ay ñoom Baye ma ñoom Bathie ci mag, ñoom ñu ni si làmb ji di bëre, ñoom Eumeu Sène ko mag fu mu ne ci làmb ji ba léegi. Pourquoi moom ñu bëgg ne moom dafa
Ma ne gaawaay baa ngi foofu ba léegi.
Loolu kay dégg nga.
Fit baa ngi foofu ba léegi.
Xaaral ma woon la après benn vidéo bu mu bëree ci booy bi doon bëri nii, kii nii, kii doon bëri nii léegi-léegi ni mu defoon, ni mu ko jàppale ci contact yi. Naa la woon léegi-léegi benn vidéo léegi-léegi balaa ñu
Incha Allah. Donc daal fan su Bathie Seras nañu xaar seen mbër.
Kaama day fees del, gars yi bëgg ñëw si entraînement parce que mu ngi nekk ci affaire, parce que mbër tamit boo bàyyi ba am combat rek nga nekk ci, da nga cee war a nekk avant ngay am combat. Am boo ñëwee am combat da ngay dolli rek. Loolu nag la gars yi gis boobu léegi ñu ngi seetaan entraînement, mu ngi ñëw kaama, mu ngi entraîné ak booy di jàppale booy di entraîné di entraîné.
Ci tool yi ba léegi.
Mu ngi ci, ah, mu ngi ci ba léegi, mu ngi ci.
Tool yi.
Mu ngi ci tool yi, mu ngi ci affaire yi.
Mu ngi ci kër yi.
Mu ngi ci affaire yi, terrain ci tool yi. Yow moom xam naa ne yow li nga ci xam ñeneen ñi xamu ko, xamuñu ko si. Mu ngi ci bu baax a baax, incha Allah.
Waaw.
Boo open press bi Bathie dina ñëw te incha Allah si jour combat bi dina ñëw. Te mercredi sax invité naa la, ba bëggee nga ñëw écurie ba, nga ñëw foofu incha Allah.
Mais à part Zoss, kan ngeen sa yaram kan lay laaj?
Mais ñi bàcc ñi war a mën a bëri, mais bari nañ. Am na ñoo boo xam ne bëri na ñoom daan nañ ko. Ñooñu ñëpp ku ko si indi devant day ñëw, day jël bëre ak yow. Diène Kairé bi mu fi doon wax ba léegi bëri na papaam daan ko. Su bëggee tam mu bëre ak moom, bëri fi nekk bëri nañ.
Mais Diène Kaïré diis na si Bathie jamono yi de.
Waaw, mais Waaw, en tout cas xam nga lamb moom diis naa diisul yëpp. Lamb moom xam nga day bàcc dafa nekk ci benn catégorie boo xam ne moom mënoo koo yóbbu fenn ci léger, mënoo koo yóbbu ci luy, parce que moo liggéey loolu ba dem toll foofu noonu. Ki bëre ak ay Balla Gaye, bëre ak ay Papa Sow, bëre ak ay Zos, bëre ak ay bëri mag yëpp nga bëre ak ñoom, ay Kay rek, ay Balla Diouf ak ay Boy Sey nga bëre ak ñoom. Kon tey kooku ay Tapha Gueye de, kooku moom mënuñu laa qualifié nekk champion jàmbaar moo tax nga mën a yegg foofu. Kon amul kenn dara lu mu war a mën a ragal si lamb wala lu muy bañ wala lu muy bàyyi amul.
Xale yi nag moom pare ngeen pour may leen sax xale yi, xale yu ndaw yi, xale yu wex xat yi.
Moom kay dégg ma la, bu ko lamb boole rek mu jël la bëre ak yow incha Allah. Waaw, ko lamb boole rek mu jël la bëre.
Mais nga nuyu ñu Bathie.
Dina ko dégg bu baax a baax.
Ne ko namm nañ ko.
Incha Allah dina ko dégg.
Ne ko arène bi namm na ko.
Incha Allah.
Ne ko mu génn si tool yi ñëw si arène bi Day ñëw.
Loolu ñëw arène bi incha Allah day ñëw.
Jërëjëf Aliou Ba. Mais naka écurie Bathie Seras maa muy dox?
Waaw, ñu ngi ci kawam, ñu ngi dem. Ah, tey moom am na ñaari sortie yoo ko ñàkkoon, bii mooy suñu troisième sortie ñëw, Yàlla defal ñu ndam, ñu am ci ndam incha Allah. Amaan na ci mois de février am nañ quatre combats yu pare incha Allah, ñu si ñaan ñu ciy liggéey bu baax pour Yàlla jël.
Le retour de Bathie Seras nu mu war a mel? Le magicien.
Loolu kay lépp Lépp la, le magicien.
Le magicien.
Loolu day ñëw incha Allah.
Ndeysaan.
Day ñëw incha Allah.
Bu la waree ndomb rek jaaxal na ndeysaan.
Day ñëw, day incha Allah.
Lamb namm na ko.
Incha Allah dina ñëw.
Ndeysaan, ñoo ngi ñaan Sénégalais, ñu ngi ñaan promoteur yi. Ñu jëli ñu Bathie Seras balaa saison bi di tëj.
Incha Allah, surtout loolu am na solo trop.
Combat Neex na.
Am na solo, waaw.
Combat ba caat caat bu boy bambara neex na.
Neex na, yooyu bay combat.
Donc yooyu yëpp ay combat la.
Incha Allah,
ñu ngi ñaan daal Bathie Seras mu ñëwaat ci arène parce que ñëpp ma koy yóbbante Bathie Seras si lan la nekk. Mais incha Allah dinaa sol sama dàll seeti Bathie Seras muy entraîné, tegal leen ko ci Iba Kane TV.
dem
Jërëjëf Aliou Ba.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi leen di ziar. Sa waay boobu léegi mi entraîné, entraîné, mu ngi entraîné bu baax a baax.